Avenir Communication lañ fi njëkk a jàpp ci journaliste boo xam ne dafa bind ne la sama source fii la. D'abord journaliste da daan nubbi source am, mu ne moom information bi mu ngi ko jëlee ci canal ci Afrique Confidentielle. Nga taxaw ak dee nag ne site boobu existé wul. Man cee waat, man cee miim, mën a def lu ne ba au lieu que nit ñi ñoo dem luqati ji site boobu ñëw wan la fi mu basé, fi mu nekk, nga doog a bàyyi. C'est-à-dire bu ñu xamutoon fu site bi nekk mooy sànq nga doomu jàmbur yi. Booba laa ne woon presse bi nag bay boo ngeen defaru takku, ndax xam nga fii toog naa keroog ba nga may recadré, ma naan leen bay boo fi mu ne nii làmb kii bi géew bi ngeen dem jéem a wut xañ ñi majorité, ngeen ne ma loolu rôle journaliste. Ma ne la xam naa li tax ma wax ko, parce que dictateur bu excès moom presse lay njëkk a jéem a faagaagal, parce que presse nag mooy leeral réew. Toogal 2 fan yoo amul information, da ngay mel ne yow nekkatoo ci réew bi. Léegi nag kii nekku nawur narul lu jub moom, yow mi joxe information bi, yow lay njëkk a faagaagal. Loolu boo ko teelee xam, yow tamit da ngay defar say ndëgërlaay bu baax ba du la mën a faagaagal, parce que yow service bi ngay def service bu noble la. Presse day service boo xam ne service bu noble la, parce que mooy diggante information ak askan bi, presse moo ci nekk, moo leen koy jottali. D'ailleurs nag lu ne ngi ci biir jamono bii lees waxut la, waaye li baax a ëpp li bon, nañ ko nangu. Léegi bu loolu amee nga gis waa ji ñëw commencé ci ñoom, salaamaaleykum rek ci ñoom la commencé. Jàpp ñaar, dem Grand Théâtre def live, tëkku leen, menacé leen, boobu la jóg jot. Léegi moom day for benn yóbbu, bu affaire yëngoo mu bàyyi, bu jëkkee quelque temps foraat beneen yóbbu, affaire yëngoo mu bàyyi. Loolu ba kañ? Loolu ci boppam moo war a jeex. Maanaam garde à vue ak 3 fan yi nga garde à vue nit ki, xañ nga ko mu bind, xañ nga ko information bu mu waroon a jox askan wi, joxoo ko ko. Presse bi war nañoo def ay réformes yoo xam ne ba maanaam duñ leen gaaw a yóbbu ci yoon ci seen liggéey, waaye ñoom tamit dinañ leen tegal yeneeni daan yoo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ba bu ñu leen ko daanee ñoom dinañ xam ne bii yóbbu woon ma kasoo ko gën a metti ba duma ko def. Comprendre nga? Yu ci mel ne mu taxaw wax dara nga delloo ko fa mu ko waxee woon.
Comme correct bi nga xamante ne peut-être moom mooy bànqaas bi njaboote taskatu xibaar yi, di ñuy faral di def ay sanctions laataa ñu lay yóbbu ci tribunal bi, yóbbu la fi nga xamante ne moom mooy le tribunal des pairs, mooy ñi.
Xam nga lan moo gën? Gor lu ko mën a rey mu wax ba pare nga ne ko dellul fa nga waxee woon. Neel la ma waxoon amut. Loolu mën na rey gor. Su ko bañee def nag, daan boo ko teg après moom la. Boo demee ba xam ne lim bind amut. Mais jàpp un journaliste comme Cheikh Yérim Seck, comme Bougane Gueye Dany, comme Kader, ah ñooñu maanaam téye leen ban importance la am? Journaliste day jàllale information, nëbbu source am, yàgg na ko def. Mais dafa am loo xam ne nit ki bu ko waxee loolu sax nit wax na lu ko pire. La cas de Kader moom man moom a gën a jaaxal. Munoo bàyyi goney Pastef yi ñu topp naan policiers yi nangam, général Fall nangam. Mais attention, démb dama gis benn vidéo boo xam ne nag yaakaar naa ndooy mu ngi doog am liggéey. Ndax dama gis Xaadim Bamba Diagne mu toog ca plateau TFM, mu ne magistrat yi ñu affecté dañoo jubadi. Loolu nag maa ngi xaar. Waaw, man maa ngi vidéo bi, xam man samay wax baaraam lay laaj. Xaadim Bamba Diagne, Papa Ngagne dane ko magistrat yi ñu affecté nag, mu ne ko dañoo jubadi, ñoo gën a dëng rond point. Loolu nag maay xaar. Yaakaar naa li Kader wax looy ko gën a garaaw. Maa ngi toog nag di déglu. Man maa ngi vidéo bi fa mu ko waxee ci saa si laa ko coupé. Comme Ousmane Diagne daan coupé di jox Sonko, bàyyi na ko léegi maay coupé di leen jox, amul problème. Sonko ko wax, man waxuma ko. Coupé naa vidéo bi ba denc ko. Léegi nag di xaar lan la yoon di wax ci moom, ndax magistrat yooyu mu wax dañoo dëng ba tey ñii ci seen liggéey retraité wuñ. Te dañ leen a affecté rek. Affectation lu mu joteeg jubadi? Xanaa ku jubadi kay dañ laa war a dàq, kenn waru laa affecté. Nit ki nan lay jubadee nga jëlee ko sa boutique bi nekk Liberté 6 yóbbu ko boutique bi nekk sa Sacré-Cœur? Kon yow jubadi taxul nga jëlee ko fa. Maa ngi ci xaar procureur nag. Xaadim Bamba Diagne ko wax. Heure bii daaw mu ngi doon wax naan bokkul fenn, dafa neutre, leer na moom seddu na ci projet bi bay xas ay magistrat, leer na. Procureur boobu yow am nga information benn ngoogu téyel, yow am nga koo garde à vue mu gaaw a gaaw a gaaw, parce que lii man bu ma ko waxoon xam nga du ma yendu. Mooy benn. Beneen bi ci des nag, jàpp Cheikh Yérim, jàpp Bougane, loolu maanaam waaye di loo sa bopp la quoi. Parce que nag ki wax bañ tontu ko mais wërta wax. Fatima, gis nga Opposant dafa neex de, parce que lu la neex ngay wax. Diw dafa jël, diw daf maa karoon fii, diw daf ma complot, d'accord. Mais boo xasee ba nekk au pouvoir, ñu def la premier ministre, yow lépp looy waxati rek na lay wóor. Gis nga, boo bëggee foo joxoñ jant fenk fa, del joxoñ penku. Waaye boo juumee ba joxoñ sow wala gànnaar wala saalum, doo gis jant, te boobaa dinañ laa sëñ bi jant fenkul fii de. Bu fekkee ku la ko wax nag, nga jàpp dugal ci kaso bi, day xaw a doy waar. Damay bañ nag ñu mel ne buuru mbul yaama ba, c'est-à-dire ni ci réew mi ne samay wax kenn du ko weddi, ku ko weddi ma tàqale sa bopp ak sa baat.
Je pense bien que ne Bokk Li ñu leen convoqué woon.
Loolu la ñuy bañ. te mënu fee am. Loolu dafa mënta am, parce que nag ki wax warut a wax. Yow boo ñëwee au pouvoir, 3 mois da ngay def état des lieux, xool ni ngi fi fekk. Soo paree jébbal ko Cour des comptes, tëj sa gémmiñ. Cour des comptes liggéey ba pare, bu gisee ne am nay dëng-dëng, Cour des comptes du ne kenn jël, danaan moom njortu na ni am nay luubal wala njortu na ni am na lu ci jubul. Cour des comptes joxaat la ko, yow nga jël say rapport jox procureur. Procureur tamit du ne kenn jël, danaan juge bi man njortu naa ne am na ñu jël, wala mu ne gendarmerie xoolal leen ma lii, enquêtal leen ma. Suñ ko enquêté jox ko gendarmerie, bu ñu amee indice ne am na ko jël, ñu ne laa am nañ indice yu waa ji kat loxom laal, njortu nañ ba tey, njortu la loolu ba tey, njortu la, njortu nañ ne laale na ci. Yow nga jël dossier yi, soo koy envoyé yóbbu ci juge bi, nga yóbbu ko wala juge d'instruction mus gën laa xóotalal, saytul la. Su paree jël dossier yi jox la ne la man lii laa gis, nga yóbbu tribunal. Attekat ba nag lu mu wax noonu la moom, kooku mooy dernier ba moom bu waxee ba pare.
Très bien.
Ba tey boo defee appel mooy jeex na. Waxam po kontatu da ngeen dem cour d'appel. Soo d'accordul da ngay defaat Cassation.
cassation.
Cassation nag bu ne yaa def, boobaa Sonko mën na génn ne yaa def. Mais yow diggante bi xoolal ni mu guddee, dossier yi àggagul parquet, maanaam parquet sax sori na, Cour des comptes sax waxagul. Léegi Sonko moom fan la teg mën a di tuumal ay nitu jàmbur? Léegi après ne man non, li ma tuumaal nit ñi nag mayuma kenn weddi ko de. Loolu man la fan la tegu? Moo tax man la mbiru mbul yaama laa nar a gis ci réew mi, parce que buur ba àggoon na ci ba ne yàpp wu bees sax kenn dootu fi lekk, yàpp wu màgget ngeen di lekk, man maay lekk yàpp wu bees ndax lu nooy te neex maa ko yeeloo. Histoire bi da ngeen koy laaj ñoom Sala Bigué, xam nañ.
De nag loolu yéen.
Fa lañ jëm nii.
Buur boobu moom.
Samay wax waa règle yi mu tegoon ci dëkk bi.
Mais Sénégal du royaume quand même.
Xam nga seen règle yi mu tegoon ci dëkk bi mooy samay wax waaw la sant. Yàpp wu bees kenn dootu ko fi lekk, ku takkati jabar mën nga koy jox 3 fan, te samay tool ngeen di xëy 6 heures du matin ba 7 heures.
Ay boobu ban buur la?
Mbul yaama histoire ba noonu la demee woon. Te léegi nag bala ñu cee egg te yoon ba lañ jël.
Bul yaama bi kii di wax Youssou Ndour.
Merci. Histoire boobu ci fa lañ jëm nii, parce que nag première bi ñëw na, mooy maa sañ a wax, man Sonko maay wax lu ma neex, waaye kenn du weddi. Àgg nañ ca nag, leer na. Léegi ku weddi waxam, waxam daal alxuraan la, tawreet la, biibul la wala lan la, te moom wërta wax. Xam nga bu justice ne woon man maa jël, Sonko bu génnee ne maa jël, loolu war na koo wax parce que justice moom ma ko. Mais yow kenn waxugul, kenn jëlagul, rapport génnagul, nga mën a nit ñi di taqal ay nit nii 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 nii, après nga ne kenn du ko weddi daal. Sëñ Abdou Lahad nag nee na maa sañ a wax, maa wax, kenn du ko wedd, barke àggu fa. Maa ko sañ a def, maa ko def, te kenn du ko wax, barke àggu fa. Sonko nag lu ñëpp amul mënu koo am. Bu bëggee li may koy jeexale fi may daanele mooy bu bëggee jant fu mu joxoñ jant fenk fa, nay joxoñ penku. Feneen fu mu joxoñ fu dul penku, jant du fenk. Mooy c'est-à-dire que li muy wax bu mu am laam-laamee, na fexe ba muy nekk dëgg. Bu nekkee dëgg rek kenn.